Ministre des affaires étrangères bi nga xam ne moom moo ci mooy seen tutelle, moo leen waroon a toppatoo ci jamono yooyu. Jamono bi même bi mbir mi di xew, moom mi ngi def li nga xam ne moom mooy ay activité politique am, ne day sampaat Macky Sall muy candidat am de manière illégale. Mën nañu.
Waaw, xam nga Aïssata Tall Sall moom daa màggat. Xam nga am màggat nag mënta def ak i gone. Te ña ñëkk Tunisie ñoo ca ëpp ay xale lañu. Waaye xam nga ne bu ñu nekkoon ci réew mu normal, place boobu mu yor dañ koy nangu jox ko gone goo xam ne daa méngoog jamono, xam problème yi Sénégal. Waaye fi mu ne waroon na koo fekk mu yoru kurusam.
Aïssata Tall Sall, est-ce que mag yooyu la tamit?
Déet, waaye buñ nee mag la mooy moom daa am nguur gu fi nekk te andu ci. Nguur yi fi nekk yëpp mos na ci, kon kay màggat la. Senghor ba léegi ngay ànd ak ñoom, parti socialiste ba léegi yaa ngi ànd ak ñoom, nguur gu ñëw nga bokk ci.
Ma xalale woon ci parti socialiste tamit.
Waaye fi mu ne màggat na, moo war a am ngor. Gis nga Sénégal, maanaam buñ séppiwul sa loxo, yaa war a am ngor, yëkkati sa loxo. Waaye bu fekkente ne ay gone ngi fi bëgg liggéey, magistrat yu doyut. Boo demee ci personnel hôpital yi, xam nga ne médecins yi doyuñu. Pourtant loolu lépp nag xale yi, ay xale ngi fi. Moustapha Niasse, poste boobu mu occupé woon, ñaata at la ci ne? Nguur gu ñëw mu nekk ci, bañ ko fa waree jëlee dafay yàgg. Ba pare itam ay gone yu ndaw a ngi ci réew mi, jàng ba am seeni lijaasa, ñu ci baree bari seen xam-xam bi ñu am sax bitim réew lañ koy dem di ko fa joxe, te mënoon koo joxe ci seenum réew. Lu ko waral mooy ki ñi nekk ci réew mi dañ leen a deful ay nawle. Ñoom buñ jëlee alal ji, loxo bu gudd moo leen ci boole. Léeg-léeg nga dem ci hôpital gis ñuy reeb la ab liir ba damm loxo bi.
Dañuy Dañuy séddoo nag, coalition la ñor.
Xam nga ne kooku jàngut, xamul dara.
Képp ko ci nekk leader da ngaa war a am cër.
Mooy ñàkk a normal gi mbir mu ne. Da nga koy jox waaye bu ko jox sa waay. Maanaam li Yuusuf waxoon ne inni hafizun alim. Maanaam mbir mii kat ku ko mën a wattu laa, ku ko mën a sàmm laa tamit. Te itam ku ci am xam-xam laa. Ñaar yooyu nit da ko war a boole. Nit dafa war a am xam-xam ba pare li nga koy jox na ko maîtriser, na ko xam bu baax te mën koo ñoŋal ba mu ñoŋ. Gis nga ñaar dafa am. Gis nga nit boo koy jox dara dina doon ku wóor, waaye tamit na doon ko am kattan. Na am kattan ci li nga koy jox, na ko xam, na ko peeg, xam ko xam gu wér. Parce que itam bu fekkente ne da ngaa xool sa waay rek jox ko te fekk xamul mbir mi, su boobaa est-ce que da cay am. Waaye boo gisee poste yu baree bari, poste ministre yi, kan moo ci réussir? Poste ministre yi man gisuma ci ko réussir. Ki leen jiite nilaar la, moo tax mënta teg ay ministres yu am compétence. Te itam benn képp koo xam ne yaa ngi ci wetam am xam-xam ba mu jàpp ne yaa ko ko ëppale, da lay dégager de. Moom bëggul ko ko ëpp xam-xam.
Mame Mbaye Niang de nee nañ déggut français moom.
Ah waaw, mooy li ma la wax, da nga cee gis maanaam amu ci kenn koo xam ne man nga ne jox nañ ko
keroog bi mu génnee ci tribunal bi ba def benn discours am ci wolof, biñ taxawee ne ko monsieur le ministre en français, dafa tourné dem yoon.
Mooy li ma la wax, waaye ñooñu nag la Macky bëgg. Macky ñooñu la bëgg. Waaye gis nga di jël ay ministres yoo xam ne ñoo am compétence di leen teg ci poste yooyu, xalaatu ko de. Parce que bëggul ñu demine ko ci xam-xam. Te moom xam nga daa Yàlla da koo bindee mu doon nit ku rëy, ku diis. Kooku nag bëggul kenn nekk ci wetam di ko ëpp xam-xam, loolu bëggul loolu. Parce que boo xoolee Alioune Badara Cissé, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi mu fi nekkee nga xam ne da ko daan wax dëgg, gis nga ni mu ko écarté woon. Bëggul ku koy wax dëgg. Maanaam ñi nekk ci wetam di ko jey, yaa fi man, yaa sañ lii, da ngaa mën a politique, te fekk mënta politique de. Macky Sall mënta politique de. Parce que bu mënoon a politique, kon ñii muy jéem a galgal
génie politique gi ñu koy wooyee nag. Nee nañ génie politique la.
Non. Xam nga man politique ak ni muy politique justice bi, loolu bokkuñu. Bu fekkonte ne dañoo écarté justice bi tege ko ne bàyyi koog moom programme boppam rek. Pourtant programme boppam bu ci sëggoon sax, amaana yu baree bari sax nit ñi mën nañ koo toléré. Mais moom day fexe ba képp koo xam ne yaa ngi ci kanamam mu bëgg laa dégager. Mais gis nga loolu ci boppam du mën a politique. Parce que koo xam ne justice bi ngay jël di ko utiliser, loolu bokkut ak mën a politique. Waaye daal li ma ci xam ba xam ko daal, Aïssata Tall Sall mooy poste boobu ñu ko jox da koo mérito wut. Ndax say doomi réew nekk ci àll ñuy liggéey, te xam nga ne économie réew mi de, moodu moodu yi ñi nekk extérieur bari na luñ ciy kii de. Bu du woon a ñoom man lambaay dina gën a ñaaw, Sénégalais yi dinañ gën a dund dund gu gën a metti. Waaye gis nga moodu moodu yi, jàmbaarte gi ñuy jàmbaar ak alal ju bari ji ñu fiy dugal yépp nag taxul nguur gi respecté leen de. Ndax moom ay carte la xam, ku koy fal la xam, te waa bitim réew ñu ci baree bari xam nañ ne kii jëmul fenn, moo tax ñu baree bari teel a teggi seen tànk.
C'est pas la première fois sax ci affaire Tunisie bi, ndax gisoon nañ li xewoon Birmanie ba Cheikh Thioro député doon ko ci interpellé, mais ba léegi tamit comme noonu rek.
Waaw, xam nga Tunisie, seen président bi mook suñu président bi ñoo yem, dañoo échec. Xam nga kii président Tunisie bi daa échec de. Waaye xamul fan la ko war a mën a wéer. Léegi nag mun a xaaral ma wéer ko ci nit yu ñuul yi. Nit yu ñuul yi jote wuñu ak moom dara. Waaye échec gi mu échec, bëggul askan wi ci boppam jàpp ne moom ci boppam moo mënul. Su ko defee nag dana jéem a seet fu mu koy laayee la. Xam nga bi mu ko waxee sax am na ñu bari ñu ngi koy tàccu di ko wax ne yow lañ àndal nangam ak ki nangam.
Waaye ñi nga xam ne gis nga boo demee Tunisie, ñu baree bari génn nañ dem di tukki. Ma gis nga ab Libyen ak yu Tunisie, da ngaa mas a gis ñuy dem benn réew. Te Tunisie itam ak réew da leen a jàpp ba nga xam ne seen moroom yi naw africains yi defuñu leen ay nawle. Ñoom arab yi la ñuy xool, maanaam ay France kii xaw ma, astafurlah, ay Arabie Saoudite, ay lu mel ne kii yeneen réew yi, ay Qatar yooyu, ñooñu lañ def ay nawle. Ñoom jëpp ñu ne suufu Afrique lañ dëkkee. Kon nag loolu ci jëmmi boppam rëy googu moo leen jàpp ba tax ñu xeeb seen moroom yi nawle yii nekk Afrique, di jéem a xool ñeneen ñoo xam ne ñoo leen sut. Su ko defee ñun tamit suñu président yi itam échec gi ñu échec mooy waral ñuy bundu xataal seeni doomi réew te sañuñ caa wax. Macky Sall sax moom bu ci waxee, moom suñu cee wax sax, parce que bu ci waxee waa Tunisie ne ko am nga lu la doy sëkk, ndax sa réew maa ngoongu yaa ngi bundu xataal nit ñi, ay soldaar a ngi réer te kenn xamul ku leen rey, te ñeneen dee nañ xamuñu ku leen rey. Kon lijjanti loolu. Ay sénégalais kat 13 nit rayoon nañ leen, demal nga lijjanti loolu. Moom sëñ ta wax. Gis nga koo xam ne mbir day xew te sañu caa wax, mooy lam nekk daa jubut. Macky Sall bu dee wax waa Tunisie, ban leçon morale la leen di jox?
Wàññite dund bi ak location bi nga jeexale waale foofu, ban jàngat nga ci def?
Ah, ku ko gëm de moom yaa tàbbi ci say nax rek. Waxoon na day wàññi dund bi de. Waxoon na ko de.
Waaw, waxoon na ko fi de.
Waxoon na at mi atum social la. Waaye tey la Sénégalais yi gën a
ministre bi jamono yooyu Aminata Assome Diatta moo fi nekkoon, daan na def ay ronde di dem ci boutique yeeg yooyu noonu. Mais dafa mel ni jëlaat nañ wax ja tamit.
Seen wax yooyu ñu doon wax, képp koo xam ne yor nga kër xam nga ne wax jooju du dëgg. Parce que boo demee ci marché bi, di nga xam ne li ñu doon wax yépp ay nar la. Benn ñaareel bi itam mooy gis nga ñoom luyaas bi ñuy wax dañ ko bëgg a wàññi. Xam nga luyaas bi bala ñu ko mën a wàññi, xam nga doo fekk nit ku tabax këram, donte ñuy luyee yërëm nañ leen. Mais naka ngay fekk nit mu tabax këram, xamoo ñaata milliards la ci dugal wala ñaata millions la ci dugal, mu ne lii laa koy luyee, tey wàññeegoo usine bi defar ciment bi, wàññiwun ciment bi. Mu jënd këram ngus ngusi, xamoo alalu banque la lépp ba ngus ngusi ba tabax këram, nga ne ko lii nga ko war a luyee. Mais loolu mooy lan? Gis nga man dem naa Côte d'Ivoire. Waaye Côte d'Ivoire bi ma fa demee man gis naa état bi ci boppam mooy seet terrain yoo xam ne état bi mën na koo jël mu tabax ko. Gis nga bu ko tabaxee ba pare nag, képp ku bëgg a luyee nga dem fa luyee. Man fi ma daan luyee manqué wul woon dara. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye gis nga ay immeuble la yoo xam ne dañ koo def tabax boo xam ne dafa rond. Maanaam dañ koo rond ba pare mu am ñaari buntu nag. Nga xam ne bu guddee nit ñi dañuy tëj seen i buntu ba pare génn ci ëtt bi, ëtt bu yaatu la, ñu génn fa di féexlu. Nga xam ne dañuy am jàmm te luyaas bi du seer. Su ko defee dem feneen defaat ko fa, dem feneen defaat ko fa. Képp koo xam ne nag ah yaa bëgg yenn kii yu luxe yi dëgg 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 nag, ah su boobaa nag nga dem luyee ji feneen comme am nga loo ko mën a fayee. Sénégal gii bu fekkonte ne Macky Sall ci jëm boppam suuf soo suusu jam ñaaji soosu dem na fa tabax fa ay immeuble yu bari. Nga xam ne ci turu état lay ne, daal koy wàññil baa doole yi, ne leen kat weer wu dee léegi fexe leen ba fay kat 12 500, néeg bu ne fay leen 12 500. Jam ñaajo ku ne daa sori bana doo fa dem dëkk ji. Kon bu luyaas bi seeree nag bul ko kaas. Waaye bu fekkoon dañoo defoon noonu, Sénégal yi danañ am jàmm, luyaas ba dana wàññeeku, du am benn problème. Waaye nag doo fekk nit ku tabax këram, xamoo ñaata million la ca financé wala ñaata milliards, xamoo alalu banque la jël, nga ñëw naan ko ah yow kat tabax nga sa kër ba pare waaye lii nga koy luyee. Loolu gis nga Macky Sall mooy fekk kuréel yu ànd mu teqale leen. Gis nga ñiy luyee ak ñi niy luyee dañuy mujj noonoo day dox seen diggante. Ndax dañ naan état bi kat lii la wax, nga bëgg ma ko luyee lii. Bu ko defee nag day mer, daal na la léegi génneel sama kër, dama ko bëgg a defar. Loo ci man da ngay daal di génn nekkaat ci yeneen i problème. Benn ñaareel bi itam mooy bi mu ñëwee fekk waa Y'en a marre ànd doon xeex xeex bu dëgër, fexe na ba diviser leen. Bi mu ñëwee fekk seen daara yi ànd ànd bu dëgër, fexe na ba diviser leen. Maanaam gis nga ñu ànd lay bañ.
Macky Sall nee nañ Macky Sall moom bi mu ñëwee lépp def fexe na ba def ko ñaar permis yeeg.
Ah waaw, Maanaam gis nga permis yi ñu ñuy defal naan ay genre, nga xam ne duñ xam kii góor la, duñ xam kii jigéen la, mais loolu pour lan la?
lépp wax na ko.
Doo yow kay ginnaaw góor ak jigéen a am. Jigéen dina am permis am, ku góor ki am permis am. Bu ko defee ñu xam ne kat mbir mi lii la, waaye ñun soxlawuñu ay góor jigéen, soxlawuñu ay ku ñuy defal ay genre. Ñun ay góor lañ. Nan ñu defal homme, bu dee jigéen ñu defal ko femme, jeex na. Loolu rek la. Waaye nekk fii di lenn lu ne nga bëgg koo def ñaar te yow yorogoo ñaari soxna. Daa waroon a fexe kon lu muy def ñaar lu ne mu fexe ba yor ñaari soxna, loolu moo jaadu woon.
Ah dañ lay sant di la gërëm, di la bàyyi nga tàggatoo rek. Xam naa ne liñ fi war a wax bari na, waaye problème mu temps la ñuy am rek.
Waaw kay, jërëjëf. Xanaa li ñu tàggatoo gën a dénk président Ousmane Sonko rek mu gën a dollee muñ te xam ne kii yóotu traversé na jafe-jafe yu baree bare bari. Kon bu mu dem ba tuuti desu ko rek muy am ñu ko yàqal mu di ko nangu. Kii nga xam ne jeexal na ba pare kat, bu sañoon réew mi jaxasoo de, ndax bu réew mi jaxasoo moom mooy li ko gën a, ndax kat fi mu ne nii natt nañ ba xam ne Ousmane Sonko rek mooy ki am doole yi mar ko mën a wuutu, te yéene bu ko ko nag, yéene bu ko ko de, donte Sénégalais nag yéene nañ ko ko. Kon nag bu mu ñëw ba fii di ko yàq, Buñ ko nee daal bul ñëw ci ak màggal wala bul ñëw ci ak gàmm, bu mu ko déranger, parce que du farata. Bu demul woon ci genn màggal tey rafetalu njullitam, du ko tee dem àjjana bu soobee Yàlla.
Ñi ngi wax ne ba léegi amaguñ source yu leer ci ne dëgg la.
Ci ne?
Ci ne lu wér la daal.
Ah waaw. Peut-être bu fekkee du lu wér itam, ah bu mënee dem kay dem maslaa ak ñoom, siyaare leen, waxtaan ak ñoom. Ba tey day gën a baax. Waaye daal fépp fuñ ko tere ci loo xam ne am ndajeem diina la, bu mu ko déranger. Yàqul dara ci Sénégal yi bëgg giñ ko bëgg. Loolu yàqalu ko dara.
Waaw.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Abdou Khadim Sarr Oustaz, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant ñu doon seetaan, di leen gërëm tamit, di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan.